Assalaamu aleykum wa rahmatullah, sëñ Xaadim.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Seexuna.
Naka koor gi ba tàngut?
Waaw, tey day xaw naa tàng moom, waaye nag sant Yàlla rek, ndax weeru koor moom da di lépp ay xewal la. Moo tax buñ Yàlla mayee ñu fekkee ko rek, sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, dëgg la de, koor de moom lépp tawfeex la, lépp xéewal la. Ba xam nga sax ne sëriñ bi am na lu wax ne moom lañu war a wax gannaaw boo tàmbalee koor gi, weer yi feeñee bañ tàmbalee woor, suba gu ne am na ñaan ko war a ñaan, gannaaw boo dogee it am na ñaan ko war a ñaan, ndax xam nga ko?
Ah, kon saa yu ma xëyee am na ñaan gu ma war a wax, saa yu dog jotee it am na ñaan gu ma war a wax.
Waaw, am na de, te am solo lool nag. Sëriñ bi moom lépp mu njëriñ la.
Ah, loolu day wax dëgg Yàlla xaw ma ko woon. Kon kay xanaa danga ma koy baaxee rek ngir ma man di def ñaan yooyu.
Sëriñ bi ko tënk ci ay bayit, waaye boo ko mënul ci bayit yi mën koo wax ci wolof, waaye naa njëkk bayit yi ku ko mën wax xaw ca noona, ko mënul nag wax ko ci wolof rek. Ke sëriñ bi daa wax ne saa boo xëyee na ngay wax: yaa barru yallahumma rabba ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastabaan, fa ramadanu daihi qadin saram wa bi jamii fawzi wal xayri alam, wa astaidu bika min an taghruba ashamsu min yawmi hada maghriba. Am nañu bind mughriba. Walaka danbun walaka dambun xadutu waaqitu niya bihi alayya yawma mawti rabbiya, waqbal siyaamiya bi jaahil mu'tama wa salliyan alayhi thumma sallima. Lii la sëriñ bi wax ne saa yoo xëyee ci weeru koor wi, Sëriñ Xaadim, na nga koy wax. Soo ko mënul ci arab nii, nga ne: saa boroom, yow mi nga xam ne yaay boroom weeru koor, di buurub lépp lu nëbb ak lu feeñ, ah, weeru koor wi day egsi na ak jàmm, te lépp luy maye taxee te ak luy maye aw yiw rek daje na ci biir weer wi. Kon maa ñaan nga mosal ma diirub jant bi ma bañ a def dara lu nuru bàkkaar boo xam ne ëllëg danga ma ko toppee bis pencee, te nga nangu sama koor gi ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dong la. Gannaaw boo déggee it, sëñ bi daa wax ne na ngay wax ne: xamdan liman aanani fa sumtu wa saaqali rizqan bihi aftartu, falaka waxdaka ilahi sumtu, summa bi qudratika qad aftartu, falyaghfiran jamia ma qaddamtu ya ghafira dambi wa ma axartu, wa kullama asrartu aw alamtu, wa kullama alimtu aw jahiltu, anta ilahi la ilaha illa anta qini atabaka almujalla yawma alqiyamati bi jaahi almustafa wa salliyan alayhi summa sharrifa. Moom it boo ko mënul ci arab, man nga wax ci wolof rek mbaa làmmiñ ñu nga nàmp na: saa borom, maa ngi lay sant, yow mi nga xam ne yaa ma dimbali ba may ma kàttanu woor ba mën a woor, te gannaaw bi ma toll ci dogit nga may ma wërsëg wu ma doge. Kon yow mi, yow rek yaay buur bi nga xam ne yow rek yaa tax may woor, te sa kàttan sa xéewal laay doge. Kon nag ma jéggal lépp lu ma def ci bàkkaar, moo xam laa jiital la, moo xam laa yeexe la, ak lépp lu ma def di ko nëbb, ak lépp lu ma def di ko feeñal, ak la ma xam ci la may def ci bàkkaar, ak la ma ci xamut, la ma ci umpal lépp nag ma ko jéggal, ndax yow rek yaay buur bi nga xam ne amul benn buur bu dul yow. Kon nag ma fegal sa mbugal bis pencee ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy ñaan yu gàtt yu am am njariñ yu mat a sonne. Kon si xaal mi ngi noonu, na nga koy def te labiré ko kooko mën a labiré.
Macha Allah, loolu day wax dëgg Yàlla gàtt na lool, te it am na solo lool, te incha Allah nii nga ma ko waxee dinaa ci def sama kemtulaay kàttan ba bis bu set su ma xëyee ma defee ko noonu, bu dog jotee ma defee ko noonu. Te it du ma yam ci def ko rek, waaye képp ku ma ko mën a partagé dinaa la ko partagé ngir yow tamit nga mën di ko def. Kon yow tamit mbokk mi, ñi ngi lay ñaan boo gisee sunu vidéo bii nga partagé ko ngir yeneen i jullit mën koo jariñoo.